ليتك دوما قريب.
Jërëjëf, ñoo ngi am mbégte tey ñëwaat fii Kër Talla Mbow. Mu nekk nit ku baax, nekk artisan, tey liggéey ci waar woowu lu bëri. Tey nag mu woote ndogu comme ni mu ko wootee at mu nekk, parce que weeru koor dafa baax ñuy def partage. Te Talla, weeru koor yi yëpp bu jotee dina woote ndogu, xarit yi ak am di jàmm yi ñu daje, toog, waxtaan, kaf, ree, dal di ndogondoo dem. Loolu nag mu doon lu baax, ñu koy ñaanal lépp lu ci nekk ci yiw, yal nañu ko bokk, Yàlla def ñu koy tase ay at yu bari te kenn bañ a manqué, Yàlla yokk situation yi. Jërëjëf.
Salaamaaleykum Mindiss TV, ñu ngi nuyu di ziar, di jox seen, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag fii ñu teew, cabinet ministre Matar Ba, maire de la commune de Fatick, ñoo fi teew. Gis nga ki jox yoo joxoon léegi kàddu yi mooy Zakaria Kebe. Barki démb moo aye woon jëf-jëf ju mel ne li Talla jëf. Tey nag ku ayewal sa moome, tey nag mbow ngaa laa aye. Tubaab nag dafa ne loo bokk ak Lat Joor mu ne yàgg. Ñun nag Talla dañoo yàgg. Matar boole wu ñu démb la Astubal Sekk mi toog tungi ne du teew ñuy netaal ca atelier mbala woon. Ñoo doon ndogu, ñëw naan suñuy lëwal, nekk fa ba 5 heures du matin. Bu Talla jëlee ñawi jàmbur yi, ñëw na batu kër Astu ci salon Astubal, sangoo sangoo kii ya, sangoo darab ya, ñu nëbbu Talla. Kon dañoo yàgg. Yàlla di dox di dox ba ñu bokk li ànd si li ñu bokk, muy kan? Muy maire de la commune de Fatick, suñu càmmeñ jooju nga xamante ne ku ànd ak moom doo jël ndaare. Waaye tam munoon na di ànd ak moom tam di def yëf yoo xamante ne li Yàlla xam doy na. Ñuy ñaanal Talla, def na ko daaw jéeg, def ko daaw, def ko ren, yal na ko def ay ati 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 at. Yàlla sàmm ko, ubbi xéewal baawaan. Képp ku ko teewee ren, Yàlla nga ko teewee déwén. Yal na Yàlla may ñëpp wër. Way daw di, yal na suuf di seen noflaay. Yal nañ Yàlla ubbi xéewal saawaan baawaan. Te yéen nag waa télé yi, Yàlla bàyyi leen ñu fi si kanam, ndax bu ñu duggee ci ay biir néeg def li ñuy def, yéen a koy génne. Kon nag yéen ci population bi kat amal nga leen njëriñ, amal ngeen askan mi njëriñ. Ñu fekk si suñu càmmeñ bii nii ne bokk chambre de métier, ñëw teewal si Talla Mbow. Fatick ñëpp benn bopp lañ, kenn mënu ko xar ñaar. Ñooy daje ci ngénte yi, ñooy daje ci ngénte yi, ñooy daje ci jàmm yi. Madame Mané mais toog tey tam nekk si dëkk bi, kayit indi ko fi, mu ñëw di liggéey. Donc nit sax dëkkatul, nekkatul kayit moo ko fi indi. Boo demee ba dëkk, nekk ci dëkk, am fay 3 at rek, ca dëkk ba nga bokk. Ñu ngi ñaanal Yàlla képp lu fi teew, képp ku fi teew rek, yal na la Yàlla may wér wér le, mucc mucc le, sutura bu àdduna ak bu àllaaxira. Yal nañu Yàlla may wér wér le, mucc mucc le, sutura bu àdduna ak bu àllaaxira. Yal nañu Yàlla may dooley poos ba nga xamante ne lépp lu ñu naal mun ko faj ci barke salaatu Fatiha. Yàlla mun na ko te yal na ko Yàlla def. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Waaw, Mindiss TV di gërëm ñëpp, di sant ñëpp vraiment. Aussi tamit di gërëm ñi nga xam ne tey ñoo fi teew ci bési Talla bi. Ab boo xoolee presque waa conseil municipal bi yëpp ñu ngi fi vraiment. Te lii dama ne du ne bulet, parce que defe naa ne at yi passé yëpp ñun ñoo koy célébrer ndoo. Aussi tamit ci wax ci lii lu yomb la rek, lii day wane ne Fatick unité bi ñun ñëpp benn lañ. Parce que boo xoolee temps boobu ñun ñoo nekk chambre de métier, moo ne président commission formation, man ma yor commission marché. Boo xoolee Talla boobu, lépp li nga xam ne dafay nekk ci développement rek, moom boo xoolee dañ ciy gis loxoom. Te kon lii daf lay won ne la moom wax dëgg Yàlla connaissance bi mu am ci dëkk bi tey su xewlee ñëpp dañuy pare pour ussi ko. Te waxuma la dara sax, mais collaboration ak waa commune bi rek lu ci bëri dafay gis da koy intervenir. Te boo xoolee dafay jëmal commune bi kawam. Te boo xoolee rek précédemment, boo duggee ci marché central bi rek, defe naa li ko ministre bi santoon ci wàllu soleil bi doon déranger tailleur yi noonu, mission boobu yëpp man sama loxo la ko tegoon. Te vraiment ku fa dem léegi nga xam ne gars yi ñu ngi liggéey tranquillement. Di wane daal développement mooy lépp, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla def ñuy daje ci bés yu demee nii. Di guddi aussi tamit ñu ñaanal Grand Mbaye Sarr. Daaw ñun ñoo teewoon fii ci waxtu yi, ci heure wi. Yàlla ko Yàlla xaare àjjana yi firdaw si, jégal ko mboolem bàkkaar yi. Ñun aussi Yàlla képp ba ko fi andi mébét ak aajo, suñu borom Yàlla na ko Yàlla saafaraal. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci beaucoup.
Maa ngi tudd Talla Mbow, nekk tailleur au Bergerie Sine. Vraiment di am mbégte tey jii ci li nga xamante ni bii nii moo fi am fii ci Louga Ndéem. Di sant bu baax population Louga Ndéem, mais aussi di sant tamit population Fatick yëpp nga xamante ni bii nii macha Allah. Man comme ni ma koy waxee à chaque fois rek, amatuma seen fay, parce que nag mën ngaa louer say chaise, mën ngaa louer sa lu ne, mais nit moom ki mënu ko louer.
Ba tax na boo wootee nit ñi wuy si la rek, loolu ak sant Yàlla la war a doon. Kon nag vraiment ñi ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni bii yiw am na fi, ñu partagé ko ak waa Fatick yëpp, mais partagé ko aussi ak ñi nga xamante ni ñoo ñëw bàyyi seen lépp ñëw wuy suñu. Parce que nag du suñu am ndogu, mën naa wax ni ba weeru koor commencé ba tey la am 10 fan ak nangam, te kenn ku nekk ñun chaque jour nga ndogu sa kër. Kon nit ñi bàyyi seen ndogu tey seen kër ñëw fekk si fii ñëw ndogu ci sa kër, signifiewul que ni kenn ci ñoom dafa ñàkk ndogu, mais vraiment yëggu la gu ñu yëg rek ak cër boo xamante aussi am naa ko ci ñoom, moo tax ma jaralee ñu bàyyi seen ité yëpp ñëw ndogu si fii tey ci man. Kon loolu ak sant Yàlla la, dama leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Mais tamit di beral nuyoo ak cant goo xamante ni bii nii aussi mooy sunu kilifa di le ministre maire Matar Ba mi nga xamante ni bii nii dama naan fii képp ku sóob ku nekk rek dëbbale na la. Kon vraiment moom aussi dinañ ko sant, beral ko nuyoo boo xamante ni bii nii am nag tàmbale waaye amul fu mu yem. Moom à chaque fois moom nii rek lay moo demee, lu seetaan dara du tànkam lu dara. Kon vraiment moom tamit ñu ngi koy sant bu baax. Di aussi di gërëm tamit collaborateur bi nga xam ne aussi ñëpp yi wusi nañ, muy son chargé de mission Ndeye Amy Lay, le chef de cabinet Zakaria, ak cabinet bi yëpp, ñoom Pape Diop ak ñoom Maymouna Ndiaye, mais aussi di nuyu sama xarit chambre de métier yi Babacar Diouf, samay jigéen ñi fi teew ñëpp, mënu ma lim kenn, su ma limee damay juum. Mais Fatick daal vraiment benn couche desul. Bu dee suñu mbokk artisan yi ñëpp a ngi ci biti, ñëpp a ngi fi, couche yeeg waa koñ bi Logandem macha Allah ñëpp a ngi fi, Amazone yi ñëpp a ngi fi. Kon daal mën naa ni daal Fatick kenn desut, parce que nag couche bu nekk rek am nga ku la fi représenté. Kon loolu vraiment ak sant Yàlla la. Dama ñaan Yàlla rek ñu ko def déwéni déwéni déwén, te bu déwénee kenn bañ a manqué. Waaw, Yàlla bu déwénee vraiment tey jii nii kenn ku nekk naan ñi ngi jëm kër kër keneen, kii naan maa génnee milliard bi joxe ko, kii naan tey maay joxe lépp. Vraiment Yàlla mën na ko tey, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye il suffit tout simplement que rek ñu gën a tappaat xol yi rek, gën a teguwaat ci li nga xamante ni bii moom la ñu sunu mentor teg, muy jub te jubal, ànd bokk ndey bokk bàyyi. Te foog naa ne loolu su amee rek incha Allah rabbi lépp lu ñu yóotu dina ko jot. Vraiment foofu laay gàttal wax ji, di sant waa Fatick yëpp.
Ndeysaan tey xol sedd na, lépp ngi ne gàññ, ginaar yaa ngi ne gàññ, boisson baa ngi ne gàññ, sacré baa ngi ne gàññ, dara manqué wul. Ah ndeysaan di kontaan ci moom rek bu baax a baax, di nuyu waa Fatick it, ndaxte doole jën ndox, waaye Talla mi nga xam ne tey moo woote ndogu lii def na ba mu baax. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla balaa déwén Yàlla mun loo lu raw lii ci kattan suñu borom, Yàlla may ñu wér ak wérle, fekkee ak tal ci kattan suñu borom. Di kontaan nag ci Talla, di ko wax ne ñëpp kontaan nañ ci moom. Fatick yëpp ñëw nañ ndogu si, waaye vraiment lépp a ngi ne gàññ. Ah dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi koog njabootam, bàyyi koog ay doomam, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal. Tey Fatick kenn desul. Kon Talla gërëm nañ la, sant nañ la. Waa di gërëm it waa télé bi, parce que vraiment waa defati ngeen seen mënin. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na xéewal gi yokk. Di ñaanal Fatick Yàlla fi Yàlla def jàmm, ndaxte jàmm kat moo jara ñaan. Boo xoolee ci télé bi liy xew ci bitim réew ak feneen ak feneen, nga gis ku gàddu ay doomam di daw, nga xam ne jàmm lu jara ñaan la. Yàlla na ko suñu borom may ñu yéene wante it jàmm nag, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Booy kontaan nañ bu baax a baax waa télé bi, di leen xamal ne télé bi ca kaw ca kanam. Vive Talla Mbow, vive Talla Mbow, jaajëf.